Ma dolli la beneen, nañu dem aéroport de Dakar, Dakar Yoff. Dakar Yoff, waxuma bële ni ñu koy tuddee ci Léopold Sédar Senghor, mais am nañ fa suuf soo xamante ni mairie de Dakar moo ko moom, ay hectares la. Waa hectares yooyu, lu tere état jël ko dem tabax foofu, defaraat Dantec ba pare, ñaar yëpp di fonctionner? Parce que Dantec, ña fay ñëw di faju si, mais dëkkuñu fa. Waxuma dafa yàgg wala leen, ña fay ñëw di faju si dëkkuñu fa. Ay taxi la ñuy jël ki car di fa ñëw di faju si. Tey taxi yooyu ñu jël ko ñëw ba aéroport de grand aéroport Dakar Yoff faju fa, ñu def fa hôpitalu quatre niveaux comme bi ñu nar a def Saint-Louis. Mais moo gën a yenu maanaa ñuy dem di dagg suuf see di ko jaay ci 1 mètre carré 1 million, ci loo xamante ni mënoon na nekk 2 millions. Et tel lan lalu ca njaay ga yëpp nag mënuñu la ko expliquer. Lii nag dañu ko gëstu, laaj ko ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbir mi, ñu leeralal ñu ko. Moo tax ñu am sañ-sañu di ci àddu. Teguñu ko ci yoon, defuñu ko ci luy dëgg. Te wax dëgg Yàlla nag, ku fi 15 mois dese war nga xalaat leneen. Te biir na ma ni hôpital boobu ma fay la mu fay nar a def ba jaay suuf sosa, ah xanaa keneen a koy eggale, waaye du moom, du moom. Léegi nag pourquoi nga génn ay malade, génn ña fay liggéey, toj barab bi? Te loolu du loo xamante ni dafa yàkkamti. Nañu seetaat ni ñuy doxale. Du yoon, du dëgg, du dëgg, du yoon, teguñu ko fenn. Maa tey la te dana dañ nag, léegi mu dañ incha Allah bu soobee Yàlla.
Tubaarkàlla, macha Allah. Xam naa ne sax waxtu bi léegi mu xëcc jëm ci jeex, waaye balaa suñu dernière question bii daf ñaa dab rek. Xam naa comme li nga xam ne mooy mbënn mi fa ne, gis nañ ni mu soxlee ci Ndakaaru, ñu dugaloon ci 2012 ba léegi nii, ñu ngi ci dugaloon 766 milliards yoo xam ne tey jii nii dafa defe naa kenn gisu ko fu mu jaar. Te saa bu Yàlla ji tawee mbënn am. Instant bi tegaan nañ beneen sax plan décennal boo xam ne mu ngi jëm 2033. Yow safar laaj, yow 2032, noo gisoo gestion ñi nga xam ne boobu ba léegi Macky Sall ñoom lay ministre, ñoom lay jox pour ñu defar ay canalisation, te teewul saa bu Yàlla ji tawee Ndakaaru subir ay problème?
Ku yërëmul ñuy bëgg a dee ngir jàngoro bay muucu seen deret, doo yërëm kuy lab ci ndox wala ku say bagage di yàqu ci ndox. Bagaasam yàquwul ci ndox. Macky Sall, yërmande fii nga dëkk ci wetu géej gi nii, balaa nga doon xam naka la demee sa kër di taa, waaye Yàlla musal na la ci loolu. Kon yërmande, 700 lan nga wax, 766 milliards nga ni def nga ko ci mbënd mi.
Diggante 2012 ak léegi muy
Fii nga xamante ni mooy yàq suñu maas ma sayer ñaa bi, boo seetee ndox mi fay wàcc tey, loolu yëpp dañ ko jël nangu ko, foqati ko ci maire yi, jël ko def ko seen mbirum bopp di ko régler. Tey dara boobu ba léegi, ba mu toogee ba léegi, dara réglé wu fi. Ndox mi ma ngay jógee ca foire ba, te dañoo gasoon seen paxi janax naan c'est fini, réglé nañ canalisation bi, dootoo gisati ndox mi di wàcc. Tey benn ndox mi fi wàcc ni yàq na fi loo xamante ni kenn mënu la wax nu mu demee. Kon ana état? Ana 766 milliards yooyu? 766 milliards, kayitu di bu doon kayitu 10 000 boo ko doon tegale di ko kole, tabax na château, ay château laa wax, tabax na ko. Kon gis nga ñiy wax ak di ubbiku di jëme ci Macky Sall, am nañ lu ñu wax. Gis nga nit bu fekkee ni Yàlla daf la bind, sàkk sa wërsëg, teg la ci dëgg, del wax dëgg tey àtte dëgg. Kilifa yii ñuy wax, nañu wax Macky Sall dëgg. Bu ñu waxee nag ñu làqatu ci seen ruq naan fu ñu koy waxee dëgg du ngeen ko fekke. Kenn ñemewu cee xippi xool Macky Sall, kenn ñemewu ko. Bu ne tëll fañ nekkee dañuy rap-rap. Mais lu tax nguur goo xamante ni yow Senghor jaar na fi, nguur goo xamante ni Abdou Diouf jaar na fi, nguur goo xamante ni Yàlla na Yàlla dolli ko wér, président Ablaye Wade jaar na fi, jaare ca na mu war a na mu na nga xamante ni noonu la gëne, ba mu demee ba xam ni des fi nar na indi musiba, mu nangu li Yàlla dogal. Waxuma sax mu bàyyi, parce que boo nee mu bàyyi ñu ne imaam wax na lu du dëgg, mais mu nangu li Yàlla dogal. Mais yow nga ni da ngay caravasser jaam yi, da ngay toroxal jaam yi ci seen dëkkuwaay, toroxal leen ci seen nekkuwaay. Ba pare nag yow sa jabar, xawma sa jabar la ñuy wax, xawma nu ñu koy waxee, nekk ci réseaux sociaux yi ñuy wax. Waa ñiy tararari ci réseaux sociaux duñu wax Marème Faye Sall.
Mais nag
Mais mel ni bayu ndëpp.
Mais magam rakam la, jabaram la, doomam doon takk jabar.
Waaye ban, mais du benn, bu doon benn image nga ni waaw. Mais man ba ma ko man li ma doon séentu ci moom tey Man personnellement, moom mooy tey mu mel ne Viviane Ndour, Viviane Wade. Tey nga gis ko ci taabalu Méridien, mu yore discours am tenir ci wàllu loolu mu yore, loolu muy séddale xaalis, nu ñu koy tuddati, Fondation Servir le Sénégal. Mu ne ah, ba ma ko yore léegi nii laa ci doxale, nangam nangam, di def ay discours. Mais yow, fu ñu la génnee rek, fu ñu la génnee rek, nga mel ne bayu ndëpp, bongo yi tiim la, tama yi tiim la. Mais qu'est-ce qu'il y a? Lu xew? Y a un problème.
Mais dafay war ne Sénégal.
Na nga non, réalité Sénégal, xam nga mu ngi noonu. Li ñuy wax a ngi nii. Lii moo tax ñun suñu njaboot gi di sànku. Boo nee réalité Sénégal, sa doom ji nekk ci sa kër di la seetaan, wala sa doom ji nekk ci sa kër yow di la seetaan, danaan Sénégal réalité mooy fecc ak mband. Mais am na ci ñoo xamante ni d'accord, mën nañ leen ko nangul, parce que ñooña seenu métier la, loola la ñu gëm. Mais yow dafa am c'est lu ñuy tuddee 15 millions ou 16 millions, boo ko multiplier par deux, ñaata la? 30 et quelques millions yu bët yu lay xool yow, di roy ci yow. Noo war a mel? Waxuma ay jub wala leneen, noo war a mel, sa comportement da nga ko war a sàmm. Waaye bu subaa ñu gis la bu ñuy xadaratu juma, nga yolli ko dem ca suuf taxaw, bu ñu bu tama wala riiti wala guitare di tëgg rek, nga mel ne yow ko teyatoo ko, da ngaa mel ne koo xamante ni. Mais yooyu rafetul, rafetul, jéggi na. Waxuma kéemaan la, rafetul, rafetul. Bi mu fii soog a ñëw, dañ doon wax naan waaw, ah, première dame bi tey gis nañ ni pire sénégalaise la, waaw, mu ngi taali cuuraay. D'accord, loolu mën nañ ko nangu ndax cuuraay da ngay dund, mais fu ñu tëggee tama wala.
Mais loolu vie privée la moom jëkkëram, loolu suñu yoon newu.
Mais buñ ko génnee, nit ñi di ko gis. Bu génnee nag mooma dootatul doonatul vie privée. Yaa ko démarché, yaa ko wax.
Tubaarkàlla, macha Allah. Xam naa waxtu bi xëj na jëm ci jeex sax. Suñu dernière question rek mooy ci sortie Pape Alé Niang bi mu génn tout récemment, di ci wax ne gars yi am nañ sax, xaw ma nag lu wér la, xëy na ñu ngi koy gëstu, waaye nee nañ jël nañ benn njabarkat boo xam ne mu ngi jógee ba ca diwaanu Mauritanie. État fay na ko 50 millions pour mu fas yéene wutal leen bis ak weer boo xam dañuy liggéey Ousmane Sonko, maanaam dañuy def loo xam ne tey jii nii dañ jàpp Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias te réew mi du yëngu. Noo gisee kàddu yooyu noonu?
Moom njabarkat bi du ko fekke.
Ndax dégg naa Cheikh Bara Ndiaye nee na Abdoulaye Wade belende gam belendoon ba am ku koy sax wut pour ñu njabar ko ba kooku daa faatu, nee na Abdoulaye Wade Sonko gën a belende.
Moom njabarkat bi du ko fekkee. Xam nga njabarkat nga ma wax. Ousmane Sonko nitu Yàlla la, leeru Yàlla la àndal. Shakawtu ila wakiin suu xifdi fa arshadani bi tarkil maasi fa xaal inna al ilmu nuurun wa nuurullahi laa yuhdi al aashi. Kon kooku ñu naan féticheur, nañ ko konteel ay fanam bu fekkee ni lii nga wax dëgg la.